Sëriñ Basiiru Sekk nee na bi hamdin wa shukrin di yeete te yar ña aw yoon wa ngir pey ba Bamba ko jar. Muy koor tayal ak nelaw noppaloo dañuy wan ko bis bam xëyee jébbaloo. Muy koor tayal ak nelaw noppaloo dañuy wan ko bis bum xëyee jébbaloo. Bu nekkul di wut am na aw yoon wu xam di def jàng ak tey yalwaani am. Ko aw fii te am Yàlla ngay mujj raw, ku dul yow sa mbir lépp féete ca kaw. Maqaamaay ña aw yoon wala bëgg lim ba ngeen xam ne man dig la yaa mu dem li bab 200,000 palaas ci maqaama ngay jàll yaag say kalaas. Bu ngeen noppaloo def na 47,000 ci maqaama teg 900, 90 maqaama ngay yegg nag. Nuyoo Muntaxa Mustafa mu doog lay teral yor la ngay xutba ba hunaaka yaxoolu ana seexuka wa abuka xaqal kul man bako. Li tax nga xam yoo te duñ seetaloo te duñ tekki seetal ba duñ noppaloo. Xamal yooya ma xaw ba féete kaw boobaa ci biir ak biti bul nelaw. Sëriñ Basiru Sekk nee na balaa kenn période di ñàkk sëriñ da ngay jàll maqaama yi baa nga woon. Bu leen jàll foofu di gis Ahmadu mu jox lay gaaraat fal la ngay sayyidu. Te bul sànk bul sànke naa nit kese du man lii te jéemul ko bay les lesi. Xamal ko ne si nañ ko naa nit kese du jot yooya maqaama bul def kesi. Ko am xel mu mat sëkk ak yitte jaa amul benn xar baax bu dul yey nga caa. Nde xar baax toll ni àddina la buur Yàlla fàggul ko bul def gone. Da ngay gis ko am mbooloo am ay junne te yoru ci maqaama lu mot junni. Bu réeree te réew rekk def sang yaa moroomam di faatal mbiram xablu ya. Rijaal yooyu ñooy tax ñu weexee ñi des di xiir seeni baat ba góor ñaa ngi rus. Rijaal yooyu ñooy tax ñu weexee ñi des di xiir seeni baat ba góor ñaa ngi rus. Xamal góor ña sim nañ ko naa kese du jóg Yàlla ma def kasi ku am xel mu mat sëkk am yitte jaa bul benn xataa bu dul yey nga caa. Murid yëpp seen mbooloo mu baax waxe ci gaaru Sëriñ Bamba lañ def fexe. Ku dul ñoom da ngay nar di waawoo ka daw di laaj kar ya ak cër ya ak foo di aw. Sëriñ Basiiru Sekk nee na te baas yaa di hadiya lil muttaqiin murid yuminuuna illa al muflixuun. Te booy soobu ngiram ma feex baa nga seex murid lii la tax lépp seen diine neex. Li lee tax murid moom su baax bëre xelam dal xelam set ngir naa tere xelam dal xolam set ngir naa tere. Li lee tax murid moom su baax bëre xelam dal xolam set ngir naa tere. Dañoo xam ne Sëriñ Bamba diina ma faj bari may di doole Sëriñ Bamba ñoom dafay bëri xel di xam lool jàngul di yombal alal Sëriñ Bamba fay ko Ca kaw te bum gaaw a tuux bum doyal ngir ngelaw. Sëriñ Basiiru Sekk nee na jigéen ak alal kuñ galan ngay nelaw, balaa dee faw mu sëy kër selaw. Ku jaaxaan ci say lal nelaw jëm fajar, xalaatoo fanaan xabru gontee sa kër. Na ngeen farlu am yitte fas yéene am lu dul Yàlla sax neen da xel nay ko jam. Digal naa la yow mi muy boo di dem nu faf ànd dem, boo demul maa ngi dem. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kon nañu bokk ñun ñëpp déglu su écho bi mën a wàññeeku tuuti ci la wax ji gën a leer. Sëriñ bi mu ngi bëgg a joxe kàddu. Bismillah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Ñu ngi sant Yàlla, sant mbooloo mi fi teew, di gërëm, di rafetlu teewaay bi, di baalu àq ka massawu ñépp, di nuyu waa dëkk bi turu ci turu borom dëkk ak imam bi, di nuyu Serigne Moustapha Soxna ak rakkam yi mu àndal yépp ak doomam yi, di nuyu itamit njabootu Alaaji Sekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak seeni taalibe. Di sant Yàlla bu baax. Sëriñ bi nee na ndax liñ fi bëggoon a wax ñi fi jiitu wax nañ ko, xanaa di wax njabootu Alaaji Sekk rek ñu bàyyi xel kàddu yi fi nit ñi yëkkati, ndax ñoom lañ ko yëkkatil balaa ci kenn di bokk, ñoo ci jiitu. Rawatina nag imaam ni mu waxee, nee na loolu su fi nekkoon, mu ne sëriñ bi nee na bu fi imaam nekkoon dana ko wax ne ko na nga yem nag ci wax ji, ndax boo waxee rek li nga war a wax danga war a bàyyee li ci des suñ borom ba ab diir mu soppeeku nga waxaat, ndax it loolu mooy njàngalem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku gis lu dul noonu na nga ca wax. Kon boo ci waxee wàcce gum nga, bu soppeeku wut nga doog a jàll ca la ca topp. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangulul kenn ku wax ne gëm nga ne Yàllaa ko yónni moom Yonent bi, nga boole ñaari sañ-sañ ci benn atte. Lu mën a xew da ngay njëkkee bi gën a woyof, bu sottiwul nga doog a jàll ca ba ca topp. Waaye boo waxee mu jëriñ nga dem jëf te waxoo, jiyoo nga ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak ci ku mënti doon ak foo ko mënti defee. Mu ne ba ci buuri àddina yi sax, maire bi ñëw na léegi ànd ak délégation bi mu àndal, Waaye ñoo moom wax ji. Wa ma malakat aymaanukum la ci yonent bi santaane ci famille yi ak relation buur yi ak ñi yilif, taalibe yi ak sëriñ yi yépp, mu ne na nga njëkkee li gën a woyof. Loolu la yonent bi santaane. Mu ne boo jëlalee een nag kam ko seqal ba jéggi benn dem ci ñaareel ba, mu ne ni mu ko wóoree ne da nga dee yow mi def loolu, na la wóoree na ko wóoree ne noonu da nga ko layoo moom itam. Mu ne maire bi nag ak kilifa ak seen kilifa ba ci kilifa ak réew mi ak ñun ñiy toog ñoo yem ci kanami wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àtte bi ci ñun ñëpp la daal. Boo jiitee daal na nga njëkkee bi gën a woyof. Te loolu itam sëriñ bi nee na xam-xamam bariwul ci mbirum nguur, waaye nee na yaakaar na ne ñoom it noonu la ñuy doxee, ndax am na commandant bu nekkoon Nioro, fekkul ñu fi sax, waaye mag ñi mu fi fekk ñoo ko nettali ñu dégg ko. Ñu ne dafa waxoon kenn ci waa suuf si